فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى العلي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
Di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ndokkeel mbooleem ummal islam, ñu tariqa, ñu faydu ci jataay bi, waaye ci suñu buntu ci Yàlla muy Mawlana Cheikh Ousmane Mbow. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yàggal desam si ñun. Ñu ngi ndokkeel mbooleem mbokk taalibe, di nuyu, di leen ziyaara ci buntam, di ndokkeel zikarkat yi nga xam ne bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom neexal nañ bés bi. Ndax bés bi suñu waxee xadara, ah, dëgg la, asgaar yi ciy def muy wasifa beeg asgaar yi ciy def ci xadara bi, dëgg la, mooy tax ñu ne xadara. Waaye nag war na suñu xadara bu pare ñu waxtaanee ni ñu takkee ba ñu war a wasifa, ñu waxtaanee ni ñu takkee ba ñu war a xadara. Loolu nag mooy tariqa tijaan, loolu mooy diine islam, loolu mooy faydu Cheikh Ibrahim. Kon da ngay gis ne xataa waxtaan bi sax day mujjee nekk waajib pour ci jotaay bi nit ki mu déglu ko. Moo tax bari na ku jóg dem jotaay, dem ci jotaayu xadara, jàpp ne su xadara bi jeexee rek da ngaa war a ñibbi, wala su wës sikar si jeexee da ngaa war a ñibbi. Fekk na waxtaan bi sax lu war la pour nga déglu ko, ndax li ñuy waxtaane mooy lii tax ñuy wasifa, lan moo tax ñuy xadara, lan mooy tax ñuy julli. Loolu li ñu takkee ci loolu ba ñu war koo def mu nekk obligatoire si ñun mooy diine islam, tariqa tijaan, faydu Cheikh Ibrahim. Suñu compté ñett yi dafay mel ni ñett yoo xam ne bokkuñ, waaye pour nit ki jëriñu il faut mu am tamis ci ñett yi. Il faut mu séparé, mel ni ku séparé tariqa tijaan ak diine islam, mel ni ku séparé faydu ak tariqa tijaan ak diine islam. Fekk benn mbir la boo xam ne moom moo feeñal ñaar yi, islam moom moo feeñal tariqa, moom moo feeñal faydu. Waaye il faut nit ki pour mu jëriñu si, il faut mu séparé leen, mu xamal ko ko, mu am ci tamis bu wér, mu xamal ko. Loolu tey ci zaman bii ñu ngi ciy sant Yàlla. Ku nekk xam na ne ci keppaaru ki nekk nii tey, tamis moom ku nekk miin na ko si làmmiñam, ci ay waxam, te ni mu koy waxee noonu la koy defal ki nga xam ne moom la àndal te lu mu tax laa jóg. Tamis ci mboolem xam-xam bu muy jàngale dina la jàngal ba nga ràññee xam-xam bi comme ni ngay ràññee essence ak gasoil, ni ngay ràññee boisson ak ndox, ni ngay ràññee pétrole ak yeneen ndox yépp. Xam ne essence bi warta dem ci oto gasoil bi day am yàqu-yàqu. Lii gasoil la waaye warta dem ci oto lay dem, waaye warta dem ci oto essence dafay am yàqu-yàqu. Lii pétrole la waaye du dem ci oto, du dem ci oto gasoil, du dem ci oto essence. Waaye yii yëpp doo ci naan benn. Lii ndox la waaye du dem ci oto yi, dañ koy naan. Lii diine ji tey lii la laaj, diine islam lii la laaj, tariqa tijaan lii la laaj, faydu Cheikh Ibrahim bi lii la laaj. Waaye tey kan lañu gis mu taxaw volontaire jël engagement ne pare na pour dimbali nit ñi ci lii? Kan moo taxawee taxawaay boobu? Loolu nag kenn mënu ko lu dul mu jaddit, lu dul ki nga xam ne moom mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf, te ko xam nañ ne mooy Mawlana Cheikhul Xayri. Waaye tey Mawlana Cheikhul Xayri xam dëgg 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 tey ñu ngi ko xamee tey ñun gëddëm. Ñun yàgg nañ sax di wax ne naam ay taalibeem lañ, waaye ñu ngi xamee Mawlana Cheikhul Xayri tey ci Mawlana Cheikh Ousmane Mbow mi ci lu wér. Ku nekk xam na ne xalifa Yàlla tey si jamono bi, képp kuy woote woon liggéeykatu Yàlla nga, ci buntam nga war a goor pour nga am ngërmande Yàlla. Lii diina ji nit ñi dañoo war a Commencé ci commencement bi. Baye Niass, soo demee ci Ruhul Adab, Baye dafa wax ne yow mi sóobu pour dem ci Yàlla, Baye dafa ne xasil uluma arba yaa sa zalik, yow saalik bi nga xam ne yow yaa sóobu pour dem ci Yàlla, Baye nee na na nga tànn ñeent xeetu xam-xam yii. Baye ñeent xeetu xam-xam la wax na nga ko tànn, waaye ban la si njëkkee? Baye nee na awwaluha, bi si njëkk mooy irfaanu Rabbul Malik, mooy nga xam Yàlla. Rabbul Malik xam nga mooy Yàlla. Baye nee na bi si njëkk mooy nga xam Yàlla. Kon soo jëlee li war a njëkk nga mujjee ko du baax, te li war a njëkk ci nit ki mooy mu xam Yàlla. Même ki réere faydu ci lim nekk pour mu am ci ngërmande Yàlla, il faut mu xam Yàlla. Ki jàpp tariqa tijaan, tariqaam bi pour mu am ci ngërmande Yàlla, il faut mu xam Yàlla. Waaye ki ñëw ci faydu nag, wax gi nga wax ne ñëw nga ci faydu, balaa moo wér il faut nga xam Yàlla, xam bu wér. Muqaddam xam Yàlla lañ koy jàppee. Muqaddam kenn du ko jàppee ay sikar yu neex. Muqaddam kenn du ko jàppee yaama neex. Muqaddam kenn du ko jàppee parparloo. Fii ci Dakar bëri nay muqaddam, néew na ku ci nangu tey ñu jàkkaarloo ak yow laaj la ci xam Yàlla. Li nga xam ne moo la tax a jóg. Cheikh Tidiane su fekkee daf ñoo wax ne moom prof la, dem ba dugg classe ne élève bi kenn du ma posé question, am na lu mu tële. Du prof parce que du maçon. Moo tax muxaddam su fekkee da ngaa ne muxaddam nga ci faydu, da ngaa war a nangu ñu lay laaj ci Yàlla. Da ngaa war a nangu ñu lay laaj ci Yàlla. Su fekkee da ngaa ne taalibe Baay Ñas nga, xam Yàlla moo la andi ci faydu bi, da ngay nangoo laaj. Soo dajee ku nanguwul ñu laaj ko, bàyyi ko fa nga wëri ku nangu ñu laaj ko. Saa bu la Yàlla may, saa boo dajee nag ñi nga xam ne ñoom nanguwoo laaj, sa sëriñ nanguwul ñu laaj ko, mais am na ñoo xam ne ñoom nangu nañoo laaj. Bu ñëwee di laaj sa sëriñ, bu mu la def problème, bu mu la def benn problème, ndaxte xam-xam yëpp nee na magasin la, waaye caabi ji mooy su'aal, mooy laajte. Kon bëri na koo xam ne jamono ji damaa jékki-jékki ma dugg si benn groupe, ma ne coow li bëri, fekk ñun suñu waa ji buñ ko dugalee, xam nga ñun neex nañoo atte, ñun kese ñooy jël waxtaan tey, waxtaanu suñu sëriñ, dugal ko ci groupe WhatsApp bu boo xam ne taalibe ku ne nga fa mu am. Waxuma la groupe boo xamante ne ay raayante ginnaaw moo fa nekk de, groupe boo xam ne mbëggante moo fa ne, mbëggante. Nga jël sa waxtaanu sëriñ 10 minutes mbala lu ko 30 minutes nga dugal ko fa, loolu ñun kese ko ñeme. Li ma la wax nii du waxu bakkan, dama koy essayé. Damaa dugg si groupe, ma ne gars yi, ma nuyu leen, ma ne leen damay laaj ku am fit dugal sa waxtaanu sëriñ 5 minutes tey jour bi ba mu jeex, kenn du fi dugal sa waxtaanu sëriñ, yéen ñëpp am na ay seede. Ba jour bi mu jeex kenn dugalul waxtaanu sëriñ. Ma ne leen ku ko fi dugal dama koy njëkk a examen ci diine ji ba xam fu mu ci féete. Ba journée bi jeex. Waaw, su fekkee ne nag da ngay ànd ak ku ñuy nëbb, koo xam ne yow da nga koy nëbb, looy ànd ak moom? Ku ñuy nëbb looy ànd ak moom? Ah, su fekkee waa ji li mu yor valable na, baax na, marchandise bi wér na, teg ko si penc mi, teg ko si penc mi. Su fekkee wér na, teg ko si penc mi. Ñun nag wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla bu baax. Gis nga boo nekkee fii si xadara bi, jege kiiraay la, mën ngaa desee xam sa ndegere xadara bi. Waaye ñun ñi nga xam ne wëndeelu nañ ba tas, gis faux billets yi, jaar ci faux billets yi, gis nga biñ ñëwee fii, buñ génnee fan yi rek, buñ génnee suñ tournée bi, da ngay ñëw ci jotaay boo xamante ne gàmmu goo xam ne ñu ko tànn fii ba fële, borom ñu fi fay fere rek woon na la ay millions la. Nga toog ci jotaay bi, ñu ne la sikarkat yi dem nañ tànt ba, sikarkat yi comme ni sëriñ bi wax rek, man damaa toog rek sama xel bi waxtaanu sëriñ bi di ñëw sama kanam. Sikarkat yi, sikarkat yi, sikarkat yi ba 4h30, gàmmukat bi war a jóg dem nga dem tànt ba. Gàmmukat bi egsi, bu nga egsi ñu jox benn waay muy laaj addiya, mu jël xaaju waxtu bi. Ñu pare jox kuy présenté, ñu pare affaire bi jeex tuuti, ñu jox sëñ bi mu ne dafa jóge France.
Léegi daal gars yi ne ko loo def baax na, xool ñu rek. Boo ñu xoolee sax comme que France nga jóge, jóge France jaar Makka ñëw ñëwaat, ñu ne xool ñu rek, sëriñ bu xool leen tëj ñibbi. Man Cheikh Tidiane nañ dem, nañ ñibbi. Gis nga su fekkoon ne dañoo toog fii rek xamuñ lu xew, mën nañoo wax mbiri par par la, waaye dañoo génn vérifier xam lu xew. Moo tax ñu ngi wax képp koo xam ne Yàlla dimbali na la nga fréquenté bërëb bii, na nga jeex takk ci mbir yi. Li waa ji wax fa xal yax siyan yuhun la daaka bari sama nu baaxal kilaa bi. Gis nga xaj yi ñu tënk seene leen seen boy yi lu mu garaaw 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 garaaw, seen inkaar yi bu mu la yëngal, bu mu la yëngal. Xam nga tax ñun xam nañ li fi ne. Fi nga toog di inkaar xam nañ la fa ne, xam nañ ko ne fii, xam nañ fi nga toog di inkaar, xam nañ la fa ne. Kon inkaaru bàyyi dafa ne buuf naa ci keppaar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yëngatu noonu, yëngatu noonu. Akaftu ala baabi karim, déedéet du boobu muy ci kanamu waxal seen yoon la laa ko sama nu baaxal ñu malu lu kilaabi dara fi hubbu rasulillah xulmun waraatun mu ci ginnaaw. Bàyyi na boof ma boof ci kanamu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yëngatu noonu dafay nekk lu bi ismi falam yaku yasal amira.
فبرهام أسلها بليقم لائس فلم يك أسامي كلاب ضريرا.
Yazidu amaani.
يزيد أماني موس أكفت ببابه وحد حدوني أرى مسيرا.
Bàyyi nee na inkaar kat yi seen inkaar yi noonu seen yëngatu yi, bàyyi nee na dama ko gis mu nekk loo xam ne lu oyof la. Sa wax ji nga xalaat bu ma ko waxee waa kër si Ousmane bu ñu mer, wax jooju ci yow la ngan, mais bu ñëw fii du dara, mënoon nga ko bañ a wax, du tus, du dara. Vocal bi nga jël sa temps def ci une heure de temps wala lu ko ëpp, foog na bu ko gaa jotee ñu mer, non du dara. Nga tuddee ko darsu, du dara, du dara si ñun. Kon gars yi maa ngi dégg si commentaire fan yee benn waay bu ne sequt bu yow yaa ngi wax rek, ana sa waa ji moom sax noppi na. Ma ne ko seex bi woo ma téléphone di ma tooñ, ma ne ko dafa xamul rek, waaye ñun yàlla bu ñu noppi ci wax li xew ci faydu bi tey. Xam nga lu tax c'est Ousmane Mbow mii ñëpp a ko war a ndokkeel, wallaay du bakkan. Ñun c'est Ousmane Mbow dafa am ñoo xam ne yaa tax ñu juboo tey ci faydu bi par force. Xam nga boobu ñëwoon nañ bennoo nañ juboo duñ juboo, mais da ngaa jël sa yar rek téye. Xam nañ ne gars yi waa ji day dóore, kii daw jóge nii, kii daw jóge nii, ñu daje. Fan yee maa ngi seetaan benn ziar, ma gis ñaar ñuy akolaatante. Laa ilaaha lii moom ku waxoon ay fan ci ginnaaw du ma ko gëm, parce que mooy nañ coalisé, noonu lañ ko waxee, balaa Cheikh Ousmane Mbow di yàq suñu mbir yi. Mbir yi loolu la. Xam nga ñun ñëwoon nañ ci xadra boobu, waa jëlee xam nañ ñu ko doon tuddee. Bu ñu waxoon saari man waa ñun bu ñu doon firi saari man waa jox ko jamono bi moom lañ moom la ñuy tudd si lay bokkaale. Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Te kilifa bi moo doon toog naan jox ma jamono yi bu koy cité di ko ci tuddaale. Boo ñu nekk ci faydu di pastelu di tëju, balaa nga leen a gis da ngay ñaan audience. Mooy ma bàyyi wax saari man wastal qawaani wastazil zikral aqaani wal mi bil biir qisaani, naan taax yu kawe yi mooy nga defal ay immeuble. Waaw yow loolu tey kooku tey jamono dox ba nga akolaat ko. Cheikh Ousmane Mbow jërëjëf. Gars yi jubóo leen, jubóo leen.
Moom dootuloo noppi meññet maa ngi nii wital ngir nga sa riis ay baaraam dootuloo noppi meññet maa ngi nii wital ngir nga sa riis ay baaraam.
Jërëjëf. Xam nga mbir yi fii kenn mënu fee wax lu fi nekkul, ndax ñun dañoo yor suñu bët di xool. Ma dégg benn waay maa ngi koy nuyu, maam Cheikh Touré, saf xorom la. Mu ne ñoom seen taalibe waa ji kenn du ko romb mu jàll ay jaaro. Ñun Mbuur lañ jóge barki démb rek, ñu jaar di nuyu suñu benn sëriñ daara, ñu fekk fa seen muqaddam boo xam ne Mbuur ñëpp moom lañ fa teg, mu toog di jàng asraar. Ma nuyu ko. Moo tax caaxaan baaxul. Gis nga mbir yi xam nañ li fi ne.
Ñu koy jàngal nu muy defaree jaaro. Dafa yow sa sëriñ moo ne kenn du leen romb ngeen di jël jaaro. Ba xam ne buri day am te daa am kuy seet ñu bàyyi noonu. Waaye kenn ñu am loo xam ne bu leen ko kenn jàngal, bu ko kenn wax, parce que nekku fi, nekku fi. Mbir yi nag ku mu neex nga dem wàlli mbañeel fu la neex. Dégg naa benn waaye bu baax, nee na nijaay la sax si ñun suñu sëriñ, waaye ñu ngi koy ndokkeel Ibrahima bi tey. Nee na moom mooy avocat waa ji léegi. Cheikh, macha Allah, ñu ngi lay ndokkeel ci sa vidéo bi ko defal. Nee na mooy avocat waa ji, waaye nga boo nekkee avocat daa am foo war a commencé. Demal ci nubuwa wilaaya xilaafa, nubuwa wilaaya xilaafa biñ taxaw ne Nuuhun mooy xaawootu nubuwa, maanaam mooy yàlla yu nubuwa. C'est Ousmane Mbow ne du dëgg, demal dëggal loolu. Nuuhun mooy sirru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nga xam ne baa na kaana xayrul mursaliin qablal wujuudi awal. Ñu ne Nuux moom mooy sirru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ibrahim mooy ruuxu yonent bi. C'est Ousmane moom ne lii wér. Moussa mooy yaramu yonent. Léegi yonent dañ koo boole def ko ay gaa, tànn ñeenti nit ne ñii ñooy yonent: kii mooy sirroom, kii mooy ruuxam, kii mooy jismoom, kii mooy xalboom. Léegi yonent bi dafa même bu doon xel lii lu baax, parce que ana nafsoom yonent bi nag mbir dafa war a mat cinq. Su matee cinq nga doog a ne yonentoo ngi nii. Fekkee da ngaa ne yonent mooy nubuwa, da ngaa ne yonent mooy nubuwa, nga ne léegi da ngay doxale xadaraatu nubuwa, nga ne Ibrahim, Nuhun, Ibrahim, Moussa, Isa, nga ne yonent mooy nafsu bi, mooy juróomeel. Du baax, lii du baax. Kon ana nubuwa bi yonent bi nga xam mooy nubuwa? Kon su fekkee ne même suñu doon bu fekkoon ne ay dëgg la muusuñ te du dëgg. Kon su fekkee ne koy layal Ibrahima bi tey, na nga dem ci lii, na nga lay xaqaay nubuwa wilaaya xilaafa, na nga dem nga lay asmaa yi. Ba ñuy dox asmaa yi, ñoom dañoo dox fële arwa ak asba, Ibrahim, Moussa, ñëw ci wilaaya bi. Ñëwee ci wilaaya ñu dox fa Seydina Mohamed, Cheikh Tidiane. Bi ñëwee ci xilaafa ñu dox fa Nasir, Mahdi ak Abdou Abdullah. Ko moom circulation la, xam nga bu ñëw ba fii mu jeex, circulation bu bougé, bu avancé du baax, mu nag yëpp fii te bii bukki, bii duur, bii sàmm. Dama nga lay loolu. Gis nga cuuj day xam ñamam. Ibrahima bi tey cuuj day xam ñamam. Ah, gumba du tëb teen, ku mënul baleen ma du wax baleen. Ibrahima bi tey cuuj day xam ñamam, gumba du tëb teen, ku mënul baleen ma du wax baleen. Mbir yi na njëkkee ci saison la rek, waaye bu leen yàkkamti di dem di wàlli mbañal, seen wàll ngi ñëw. Bu leen yàkkamti, seen wàll ngi ñëw. Ala kulli haal, ñu ngi ndokkeel mboolem waa Seydou Abad, di ñaan Yàlla, di leen ñaanal Yàlla. Sëriñ bi, sa liggéey, ñi dul taalibe Baay sax ñu ngi apprécier sa liggéey. Barki démb suñu xew-xew bi amoon bu suñu ngénte, nga xam ne ngénte seen ëbët yëpp la woon, ndax gis nañ ni fa taxawee ba ñi dul taalibe Baay sax dañ koy wax. Cheikh Tidiane mii dafa waxtaan ba xëy, bi ñu xëyee si koñ bi, dëkkandoo yi ku dooma ngi ci, waaye ñaan leen Yàlla dimbali leen mu génn ci. Wallahi lazim, am na koo xam ne dafa ne sax moom maa Yàlla di doomam mu ngi ci, moo tax nangootu la julli. Mu koy jooytu sa njaboot gii di wax ne bëgg na seen doom yi génn ci loolu. Kon lii suñu noppee ñun ñu muy demee, ah, waruñoo noppi. Nit ñi ñoo soxla ndimbal, parce que yow boo waxee maa Yàlla, Yàlla fi la fekk asamaan ak suuf, Yàlla fi la fekk asamaan ak suuf, asamaan ak suuf Yàllaa ko bind, nga ne Yàlla fi la ko fekk, yow nga ne xam nga Yàlla. Xam koo xamul Yàlla. Léegi yow nga ne Yàlla nit la, Njaay sant, Dakaaru Njaay la dëkk, nga ne xam nga Yàlla. Te lii nga boole nii yëpp, lii yëpp nga boole, xalifa Yàlla day mat ci zahir, mat ci baatin. Moo tax ci zahir mooy aaya Alquran boo wax yàqu, moo tax ci baatin jéem nga wax ci maarifa kat boo xam ne moo gën a ñaaw. Kon fan ngay nekk xalifa Yàlla? Xalifa Yàlla moo tax ci zahir, moo tax ci baatin. Zahir bi nii nettali fi ay gént yoo xam ne ku ne dégg na sëriñ bi liggéey ci def gént yoo xam ne tey nga wax lii, suba nga wax lii. Ku nekk bu dégloo gént yi di nga boo tegee xadis bi ñu wax mandargay naa fekk di nga xam dëgg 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 xalifa Yàlla bu doon nekk naa fekk moom lañ ko nangul. Waaye xam nañ ne li wér te wóor mooy nit ñi nañ xam ne Cheikh Ousmane Mbow du seen noon, ki leen gën a bëgg la, ki gën a bëgg nit ñi, ndax moom moo nangoo nekk Seen xaadim, nangoo nekk seen liggéeykat, nangoo nekk koo xamante ne jël boppam, jël léppam, sacrifié ko ngir lan? Na ñëpp am mbaax, na ñëpp tegu ci mbaax. Wax naa ko ci jamono ci ngénte ba, ma ne nit mooy Yàlla, du dëgg tey, du dëgg suba. Lu ndaw lu koy gën a misaal rek lu tuuti. Yaa naqaree, yaa neex a bëgg ci kanamu Yàlla, waaye yaa naqaree bëgg ci kanamu saay-saay. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax. Waa kay daal, alhamdulilah, jërëjëf.
Lillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Ya himmata shaykhi, uhduri lana bi hadha al-mahdari, walta'tafi bi nadratin ta'ti lana bil-zafar. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu sëriñ bi, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, may ko wér, Yàlla yàggal ko suñu kanam lool, bi barakati Mawlana Seexul Xayr. Ñuy ndokkeel zikarkat yi bu baax, macha Allah, zikar ci neex na, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ lool. Seydi Babacar, ñoom Cheikh Tidiane, ñoom Mbaye ak Soxna Ayda, ñu ngi kontaan bu baax. Dëgg-dëgg dagan na ñu jël suñuy alal di leen ko jox, ndax wax dëgg Yàlla yéen a ngi kontaan loo jaamu Yàlla yi bu baax a baax a baax. Ñu ngi ndokkeel Cerno ci waxtaanam bi, am na solo lool. Bu fi yemoon sax mu neex. Dëgg la, sëriñ bi daa baax rek moo tax mu jox ñu, waaye Cerno wax na wax yépp. Ñu ngi masawu waa Sénégal yépp ci soog bi fi am jamono yi passé. Damaa toog ma ne Cerno, wax dëgg Yàlla, waa Sénégal war nañoo toog ñu def réunion ci boppam, ñu xool li fi ne lan la, li ne ci dëkk bi lan la. Xoolal 50, lu mat 50 personnes dee ci benn minute, wala 50 wala lu ko ëpp dee ci benn minute, ci saa si soog bi am, ñu bëri dee ci. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yeesal yërmande seen kaw, yal na Yàlla wut leen ci seen njaboot ñoom ñëpp. Waaye dëgg-dëgg doy na, jot na ñu xoolaat mbir yi mooy lan. Sénégal ci boppam moo jaxasoo, moo lëkkoo ci boppam Sénégal. Te xoolal li fi am yëpp, fii rek la am, fii rek la am. Sénégal moo yëpp Yàlla, yëpp Yàlla boo xamante ne fii rek la am, te ñun rek ñoo ko ñeme nag, waa Sénégal rek ñoo ko ñeme. Gis nga, président bi dafa waroon wax ne diina ji dafa war a am ay ñu koy taxawee ci boppam. Ku def naka su dul noonu, ñu jàpp la, teg la ci yoon. Yaa ngi dégg, diina ji loolu la manqué. Boo gisee soog yu bëri yii yëpp, yëpp Yàlla la, yëpp Yàlla ci boppam moo fi am. Li Thierno wax léegi dafa leer. Sénégal la ngay ñëw fekk ku ne noo Yàlla ci étage bi la dëkk. Lii Yàlla bu la ci meree, wax dëgg Yàlla, dëkk bi Yàlla ba dëkk bi dina neexati. Yàlla moo ñu won ginnaaw, Yàlla moo ñu dul mooyu ci boppam. Moo tax sëriñ bi waxtaanam bi passé, fan yi passé, moo tax sëriñ bi lay ñaanal Yàlla, sa jàngale yi moo am solo. Dañoo dem Mbuur, am benn mbokk taalibe mu xadda bu bàyyi la, mu ne Cheikh Ousmane ginnaaw koo gis mu def vidéo de, ma xam ne kon kii moom mu ngi jàng, kii mu ngi jël ay dos. Ma ne ko Cheikh Ousmane temps yi dafa jàpp, waaye mu ngi programme yeneen yu gën a neex yi nga daan jot. Wax dëgg Yàlla, sëriñ bi li ngay leeral dafa am solo, dafa neex ci xol nit ñi, dañ koo bëgg. Moo tax ñi dul ñun, ñu dul taalibe Baay sax lay ñaanal Yàlla. Ay murit ci boppam laa dajal ñu may wax na ma seen sëriñ bi mu koy siif barke Baay Ñas. Moo tax sëriñ bi yàlla nga fi yàgg, sa leeral ji am na solo lool. Moo tax saa boo waxee rek ñun dañuy kontaan. Gis nga, Sénégal dafa doy, dafa jot ñun ñëpp ñu taxaw seetantal li fi ne mooy lan. Moo tax sëriñ bi ci ne ñun ñëpp ci war a ne, li muy xeex ñëpp ko war a xeex. Gis nga, Sénégal ngay ñëw fekk benn kër boo xam ne ñëpp ñu ne ay jullit lañ te kenn du fa julli. Am na kër yoo xam ne boo ko duggee di laaj si jaada doo ko fekk, si jaada doo ko fekk si kër. Wala nga ñëw fekk benn kër ñu tax nga ndam Seydi Hadji Malick wala Baye Niass, ñëpp ñu ne ay tijaan te kenn du fa laazim, kenn du wasi, kenn du dem xadara, kenn du dem laazim, kenn du laazim, kenn du wasi, kenn du xadara, te ñu ne ay tijaan lañ. Xoolal kër boo xam ne nga dugg, ñëpp ne ay taalibe Baay lañ, tax nga ndam photo Baay nag, waaye ñun ñëpp ci nekk yaa ngi gëm ne yaay Yàlla. Lii sa problème mooy yow gëm nga ne daal mbir yi lépp Yàlla la, kon daal man Yàlla la, kenn mënu maa génne ci Yàlla. Lii fan lañ jëm ak diine yi, fan lañ jëm ak Sénégal, fan lañ jëm? Gis nga, buñ waxantee dëgg, buñ waxantee dëgg, ñii woote woo ay jullit ci biir Sénégal, ñii woote woo ay jullit,
Ñoo desee jàng diine ji, yow xamul dara ci diine ji, dara. Ñàkk a jàng ak parparloo bi Thierno doon wax léegi moo fi fees del fii, moo fi fees del. Da ngay gis ku jàng bay bëgg a dee, jàng bay bëgg a dee, ñu jënd la, nga ñëw di dëggal yoo xam ne leer na li ngay dëggal du dëgg. Te Cheikh Ousmane muy fii toog di jàngale li yonent bi jàngale, di jàngale li Cheikh Tidiane jàngale, di jàngale li Baye Niass jàngale. Moo tax Babacar dafa woy sànq woy boo xam ne sëriñ bi ko wax, te loolu dëgg la, ku ko xool xam ne dëgg la, ku vérifié ay xaraka Cheikh Ousmane xam ne dëgg la. Sëriñ bi dafa wax ne tool ak faydu yaatu na, waaye du tee ma am si waar. Feeñal njëriñ doy na dund, feeñal njëriñ doy na dund.
Toola faydu yaatu na, waaye du tee ma am ci waar. Feeñal njëriñ doy na dund xayri ba ama.
Feeñal njëriñ doy na dund. Gis nga bu ñëpp doon dox ci luy feeñal njëriñu nit ñi, nit ñi luy seen njëriñ. Waaye xala ma am nit ñi da ngeen di woo di leen jëriñoo, di leen jëriñoo, waaye taxawoo pour jëriñ leen, da ngaa taxaw pour jëriñoo nit ñi. Sëriñ bi nag feeñal njëriñ doy na dund. Kon moom dundam yëpp dem na ko ci feeñal njëriñ. Feeñal njëriñ mooy lan? Mooy nga tegtal nit ñi Yàlla. Waaye nag nekkul Yàlla di wax ne man maa Yàlla wala yéen yéen a Yàlla. Nga tegtal nit ñi Yàlla, tegtal nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tegtal nit ñi Cheikh Tidiane, tegtal nit ñi Mawlana Cheikh Ibrahim, waaye tegtal nit ñi Mawlana Cheikhul Xayri. Ku la leeral doo xalifa Yàlla, bàyyi sa woote bi, nangul dogal, waaye dajale nit ñi di leen jëriñoo rek moo fi am. Loolu nag xeetu parpar looloo boo xam ne wax dëgg Yàlla dafay fees dell, nekkul kër Baay kese, ci diine ji ci boppam la ne. Diine ji moo bëri ay slogan, moo bëri ci diine ji. Loolu nag ñu ngi sant Yàlla bu ñu ci Yàlla muccalee. Ñun ay taaliba Cheikh Ibrahim, ñun ay jullit piir lañ, ay taaliba Cheikh Tidiane piir lañ. Bokkuñ ci taaliba Cheikh Tidiane yoo xam ne abiyaas la rek, ay man Tidiane laa te yow jëloo dara Tidiane, jëloo wér. Gis nga Tidiane bala nga koo ne da ngay jël dara Tidiane, da ngay jël wér di laal di wës ko. Bëri na nag ñoo xam ne li ñuy jàppee Tijaan mooy sama papa Tijaan la woon, wala man daal Cheikh Tidiane lañ ma tuddee rek, yow Tijaan nga. Déedéet, sëriñ bi jàngalewul, sëriñ bi def ne Tijaan dëgg mooy kii wér dañ la di laal di wës ko. Taalibe Baay dëgg mooy ko jeex ci Yàlla, mooy ko am fat. Taalibe Baay dëgg mooy ko am fat. Taalibe Baay du abiyaas. Nekkul nga sol mbaxane bu rafet wala nga sol ay koy yu bees yi léegi rek di ñoddi mbir yi ne yow taalibe Baay nga. Taalibe Baay dëgg mooy ko am fat, mooy ko am fat. Waaye nag taalibe Mawlana Cheikhul Xayri mooy ku am maarif. Moo tax ñun suñu jotaay dafa métti trop. Des fois da ngay gis nit ñi dañuy ñëw toog, jotaay bi neex lool, waaye bu ñu demee ba bëgg a waxtaan nga jug ñibbi. Du loolu, du dara de, dañoo attanul mbir yi, maanaam dañoo jaaragul fi ñu war a jaar, fi ñu war a jaar lañ jaaragul. Waaye ku fa jaar nga xam ne toog fii rek moo neex, déglu lu sëriñ bi wax rek moo neex. Te xoolal koñ bi noonu la bëree taalibe Baay, waaye kenn duñu fréquenté. Seetlu woo leen loolu, koñ bi noonu la bëree taalibe Baay, waaye kenn duñu fréquenté. Maanaam faydu bi ci boppam moo bëri ay taalibe Baay yoo xam ne dañuy daw daw, ñun dañuy daw. Ndax xam nga lan moo tax? Dañoo nekk ci tappale yoo xam ne ñun dañ koo xam, jaar ci xam ko. Sëriñ bi ñëw jàpp nit ñi di leen génnee ci lëndëm gi, di leen indi ci leer, gaa yëpp bañ nag. Moo tax booy ñëw si ñun dañ lay wax ne la boo ko demee foo doon seen cigar rek, boo dégloo cigar ba pare mun ngaa ñibbi. Waaye toog ko di déglu Cheikh Ousmane muy wax waxam yu rëy yooyu, wax yi ci yow la diis rek, parce que yaa xamul li ñuy wax. Kon ñu ngi ndokkeel sëriñ bi di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam. Dëgg-dëgg wax yi bëri na, waaye ñun moom mooy suñu buntu, mooy suñu lépp. Lu mu wax rek la ñuy wax, ay waxam rek la ñuy topp di ko waxaat. Ñu ngi ndokkeel sëriñ bi di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér. Di nuyu magu taalibe yëpp, ñu Cheikh Kaatim ñëpp, ñu leen ndokkeel di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen wér. Wax dëgg Yàlla, dama dem benn kër Mbuur, benn waaye di ma wax ne ma Cheikh Kaatim dama ko bëgg lool, dafa yaru. Billaahi la ilaaha illaa huwa. Di wax ne waxal ma seen waa xadara bi ñëpp bëgg naa leen, ndax lu rafet liñ gis gars yi nuñ def, nuñ mobiliser ñëw ngir dimbali seen mbokk taalibe. Mu ne lii musuma koo gis ci ay taalibe Baay. Mu ne yàgg naa déglu sëriñ bi depuis Kaolack. Mu ne sëriñ bi nga laa ko xamee, man loolu rek ma neex, gis nga loolu rek bu ko waxoon, maanaam jarul muy tàggat ci kenn. Mu ne sëriñ bi nga laa ko xamee, jaamu Yàlla ak wax xam-xam. Mu ne bu ñu toogee lu mu tuuti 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 dina wax xam-xam. Mu ne sëriñ bi moom da ngay toog lu mu tuuti tuuti balaa ngaa jum wax la xam-xam, wala mu jox la wax la loo xamul. Mu ne tax fu mu toog nag muy bëgg rek yow na nga yokk. Ma ne ko nga ni, mu ne ma fu mu toog day bëgg yow na nga yokk. Ma ne ko ndeysaan, ma ne ko sëriñ bi loolu moo ñu yóbbu ci moom. Mu ne ma billaahi pertoo leen, fi ngeen dem foofu la. Mu ne ma da ngeen daan ñëw fii di wax seen waajur ne mooy xalifa Yàlla. Mu ne dama leen di ree, damay xam ne yéen ay xale ngeen. Yal na Yàlla may, yal na Yàlla fay ko baax. Sëriñ bi am na jaamu Yàlla yu la bëgg. Billaahi la ilaaha illa. Moo tax sëriñ bi kenn li mu wax rek, sa bañ gi ñun wax dëgg Yàlla ñun géré wuñ ko sax. Booy bañ sëriñ bi moom feneen nga koy bañee, waaye fii sëriñ bi ñi la bëgg ci boppam moo bari. Yàlla May leen tawfiq, Yàlla Yàlla defal leen tawfiq ñoom ñëpp. Dëgg-dëgg jaamu Yàlla yi nekk Mbuur yëpp kontaan nañ. Dañu doon def jawla di wër si muxaddam yi. Billaahi lazi laa ilaaha illa, dañuy dem fenn sax, dañuy dugg si yow rek nga tiit. Barke bàyyi dañuy dugg toog rek nga tiit. Ah, ana Cheikh Ousmane, mu ngi ci jàmm? Waaw, mu ngi ci jàmm ba. Ah, foofu ngeen nekk léegi de. Waaw, fa lañ nekk de. Waaye xam nga rek, da ngay xam ne waa ji moom instant bi toogaay bi sax arrangé wu wax dëgg Yàlla, waaye bëgg nañ jaamu Yàlla yëpp jëriñu. Billaahi lazi laa ilaaha illa huwa. Ñu newuñ fi di bañ kenn, newuñ fi di xeex kenn, waaye xam nga wax dëgg moo métti, wax dëgg si boppam moo métti, te sëriñ bi dëgg rek lay wax. Bu ko waxee xaat ci parpar lool tamit, wax dëgg Yàlla da ngay sonn rek. Kon wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop, jaamu Yàlla yëpp kontaan nañ. Ñu ngi ñaan Yàlla sëriñ bi, wax dëgg Yàlla sa àndoog ak yow si boppam dafa neex te dafa rafet. Yàlla Yàlla guddal sa fan, may la wér, may mbokk taalibe yëpp dëggu ak mahabba. Loolu rek mooy li nga xam ne mooy njëriñ ci kanam sëriñ bi, dëggu ak mahabba kese. Ba pare nag jublu sëriñ bi rek, bañ a xool leneen. Li sëriñ bi bëgg nañ ci ne, lu mu bëggul nañ ko du mooy. Loolu mooy njëriñ ci kanamam. Ñu ngi jégalu si kàddu yi, bu jubee ci moom la, bu dëngee ci ñun la. Wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Mawlana Cheikhul Xayr.
سيدنا ومولانا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. آمين. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu waa jamaa bi yëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di jiital ci nuyu bi sëriñ bi, di ko ndokkeel bu baax, di ndokkeel toogaay yu rafet yi, di ndokkeel suñu zayda yi, macha Allah. Di gërëm ñi nga xam ne ñoo doon def waxtaan, mel ni Cheikh Ibrahim, ñuy tamit Thierno, macha Allah, waxtaan yi am na solo, jëriñu ne tamit, yal na Yàlla barkeel. Macha Allah, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Dañoo ñëw rek fekk juste ngeen di wax lu jëm ci nit mooy Yàlla. Nga xam ne jamono bii moom, yaakaar naa ni ñu bëri ci muxaddamu Cheikh Ibrahim yi am nañ problème, parce que pas-pas yi loolu moo ci newoon ci biir, waaye daawul nekk lu ñu daan fësal nag. Waaye waaju kanasu bi ba dégg nga, moom moo ñëw bëtt teewul. Su ko defee nga xam ne lu ñu doon dund la baati na, waaye dañuy feeñal jaam ci zahir, dund Yàlla ci baati. Léegi nag comme ñëw na fësal ko, yow boo koy inkaar, ñoom duñ ci mën a bokk, parce que pas-pas boobu la ñu am. Loolu nag Baye radiyallahu anhu jàngale woon na ko bu yàgg. Boo demee ci tafsir bi na koo fekk ba muy firi wa in min ahlil kitaabi illaa la yu'minanna bihi qabla mawtihi wa yawmal qiyamati yakuna alayhim shahida. Baye mu ne dalla fariqaani fi haqqi Isa, al yahud wa nasara. Al yahud faratu fi haqqihi hatta ja'alahu waladu zina wa ummuhu zaniya, wa nasara faratu fi haqqihi hatta ja'alahu fawqa al ubudiya ibnan lillah aw huwa Allah. Dégg nga, Cheikh Ibrahim mu ne am na ñaari kuréel yoo xam ne réer nañ ci àq Isa. Kuréel bu njëkk bi mooy yahut yi. Ñoom nan lañ réere ci àq Isa? Mooy dañoo ëppal ci maanaam inkaar beeg xeex bi ci lañ nekk ba def ko ak noonoo ko ba def ko mu nekk doomu Yàlla, wala mu nekk doomu njaaloo, wax ne yaayam tamit njaalookat la. Xam nga loolu ëppal la. Waaye mu ne yemul foofu de. Beneen kuréel bi réer mooy nasaara. Ñoom ëppal nañ ci àqam ci gëm gi ñu ko gëm ak yéemu gi ñu yéemu ci moom, dégg nga, ba def ko Yàlla wala doomu Yàlla. Xataa ja'alahu ibnan lillah aw huwa Allah, bañ def ko Yàlla wala sax ñu ne doomu Yàlla wala sax ñu ne moom mooy Yàlla. Bàyyi na nag fa haza aadatullah fi kulli xalifati. Lii nag ma wax man Cheikh Ibrahim, muy ñaari kuréel yu réer yi, aada Yàlla la ci bépp xalifa Yàlla. Kon fii buñ fi taxawee war nañ xalaat ne ah, xalifa Yàlla yi kat, buñ jëlee Cheikh Tidiane, jël yonent Yàlla Muhammad, jël Cheikh Ibrahim, nga xam ne ñoom ñoo gën a siiw, ñoom la ñu gën a xam ndax ñoom ñooy oote, waaye jël Mawlana Cheikhul Xayri, su boobaa dañu ne kat kon dina am ñaari kuréel yoo xam ne dañuy réer ci biir këram. Benn bi dañuy ne ci biti, benn bi ne ci biir. Kon tey buñ ne ana ñan ñooy ñi nga xamee ne ñoo ëppal ci moom ba di ko inkaar, di ko xas, buñ jëlee Cheikh Ibrahim rek Gis na jamono Cheikh Ibrahim am na ñu newoon ci loolu. Mu nekk taarix yu siiw yoo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko. Ñu daan inkaar Baay di ko xas ba bind na ci lettre ba wax ne wax nañ ma lu nekk ba mu des Ibrahima Niass biir. Yaakaar naa loolu ñëpp xam nañ ko. Bul sori sax, demal ci internet bi rek. Am na vidéo yoo xam ne boo ko tàppee da nga dégg ñu lay nettali lañ daan xasee Baay ci jamono Cheikh Ibrahim, ñoo xam ne du ñu ay taal Baay, ñu koy nettali parce que dañ leen ko nettali. Mu nekk loo xam ne réerut. Léegi nag mu des ana ban kuréel ñoo réer ci àqi Cheikh Ibrahim ba def ko Yàlla. Fii nag ngay gisee ne am na kuréel bu ne ci biir faydu bi boo xam ne ñoom liñ gëm mooy Baay Ñas mooy Yàlla. Parce que Baay dafa ne wa haza adatullah fi kulli xalifa, lii aada Yàlla ci biir xalifa. Tey nag bu ñu doon def micro trottoir, dégg nga, di laaj nit ñi seen pas-pas ci Baay, di nga gis ñoo xam ne dañ naan la li ma gëm mooy Baay Ñas Yàlla. Ñooñu nag seen àtte mooy texee di, parce que Baay dafa ne saqiya bi man farata fi xaqi saqiya bi wa man afrata xata jaalahu fawqa al-ubudiyya fa huwa aw jaalahu Allah fa huwa aydan saqiya bi. Képp koo xam ne nii da ngaa ëppal ci xalifa Yàlla bi ba def ko Yàlla ndax nim la éemee Yàlla, buñ jël faro buxtumaayin bi mi ne leen yakfuru ilahan siwaa yi, ñu ne na pas-pas bi ma am bàyyi ko dëggal, parce que bàyyi ne na su ma wane woon li ne ci man ci ay mbóot ak ay xam-xam, danañ weddi Yàlla bu dul man. Te fekk bàyyi waxut ne Yàlla, dafa waxut ne moom mooy Yàlla, parce que falaw buxtu maa indi mina sirri mina leen. Kon am na li ne ci moom ci xam-xam la su ko wàññi woon, am na ñoo xam ne danañ ëppal ci moom, dégg nga, ba def ko Yàlla, mais waxut ne danañ weddi Yàlla bu dul man, parce que moom du Yàlla. Su ko defee yooyu danañ ko jël di daliloo ne Cheikh Ibrahim fekk si na leen ci pas-pas boobu, te fekk loolu wérul, parce que Baye wax na le inna lakin al haq anna abda laysa bi rabbi wa laysa wala abdu laysa bi rabbi abdi wa rabbu laysa bi abdi zalika lizi yasihu an yakuna abdu huwa al kawn. Yàlla du jaam bi, jaam bi du Yàlla. Li wér mooy jaam bi mooy kawnu bi, te kawnu bi mooy mbindeef bi, mooy alam bi. Su ko defee kon nga gis ne bu ñëwee ba tey tamit fii ci ëtt Mawlana Cheikhul Xayri, dina am ñoo xam ne danañ fi génn jël Cheikh def ko Yàlla. Boo xoolee seen ummahaat yi, dégg nga, da ngay gis ne dañuy am ku ñu def Yàlla. Yonent bi tamit bu taxawee ba tey Yàlla lay nekk, parce que ñoom li ñu gëm mooy ne nag cuuj bu kii amalee kii rek, kee dafay effacé kii taxaw ci maxaamam nekk Yàlla. Su ko defee moo tax dañuy dem ba nga xamee ne seen xalifa Yàlla bii ñu gëm sax ñoom ne fii foo xalifa Yàlla bi, kon dañ koy def Yàlla, parce que bu fekkoon moom xalifa Yàlla sax ñoom texee dinañ ci moom, waaye moom moo njëkk a texee di ci xalifa Yàlla bi mu gëm muy yonent, ndax def na ko Yàlla, ak Cheikh Tidiane ndax def na ko Yàlla, ak Baye ndax def na ko Yàlla. Kon tey bu ñuy seet rek, Cheikh Ibrahim li mu wax mooy képp ku gëm xalifa Yàlla mu yéem la ba nga def ko Yàlla rek, yow da ngaa texee. Kon wa ahlu zamani kulluhum faaza raqiya siwa man xalaa nahji asira huwa. Dem na boo wax ma qultuhu shattan wa da'wa aridatan wa habtu jamil faizina walaayi. Dem na ba wax ne wa man saa yaati xubayla mamaati wa man saa ana ka ahli saqaay, ka ahli saqaay. Kon dina am ñoo xam ne dañ koy daw di ko saaga, di ko xas, dugg ci ñooñ texee. Waaye am na ñoo xam ne nag dañuy nekk ak moom gëm ko, dégg nga, réeree ko wala mu yéem nañ dañ def ko Yàlla, ñooñu tam dugg ci ñi texee. Kon su ko defee képp koo xam ne taalibe Cheikh Ibrahim nga te sa pas-pas bii mooy Baye Niass mooy Yàlla wala nit a Yàlla, jàppal ne dugg nga ci groupe bi nga xam ne moom la Baye wax ne dañoo texee di ci xalifa Yàlla bi ñu gëm. Lii nag jamono yëpp la, aadatullahi fi kulli xalifa, haza aadatullahi fi kulli xalifa, xalifa Yàlla yëpp la. Képp ku leen ëppal ci ñoom ba def leen Yàlla rek, da ngay texee di ci ñoom, kenn mun ci dara. Su ko defee nag pas-pas yi nit da koy am te xamul ne moom mu ci texee di. Kon su ko defee ku ci mel ni Cheikh Ousmane tey daf koy feeñalal ne ko ah, am na pas-pas boo gëm boo xam ni jàpp nga ne yaa ngi ci yoon, jàpp nga ne ku jokk nga ci Cheikh Ibrahim, te fekk yow yaa ngi bàyyi jotu leen dara. Fekk yow yàpp nga ne ku texe di, yaa ngi toog ñuy sikkar muy neex, yaa ngi sol ay melokaanu pays bi, nit ñi dina gis teg la jullit xàqan, teg la ku sell, fekk yow da ngaa texe di. Imagine nit ku texe di dox si kaw suuf, nga gis ko mu leer la naa ñi preuve yi leer. Su fekkee am nga yërmande ci moom, doo noppalu lu dul ne rek danga ko feeñalal taxawaay bi mu am. Looloo tax sëriñ bi mënul noppalu, sëriñ bi mënul noppalu parce que ñi réer ñu ngi wax, te ñi xam ni tamit ñu si bëri waxuñ parce que ndax ragal. Su boobaa nag La budda mu am kuréel goo xam ne dañuy taxawee ci soppi liñ sib, nga xam ne ñoom ci taxawaayu Cheikh Ibrahim la ñuy taxaw, mooy la budda lakum min bi taxyiril manakiri allati taxaw fi l ixwaani bil yadi wa lisaan wal qalbi kama fi l xadis. Kon taxawaay bi ñu am ci pay bi mooy yi nga xam ne dañ ko soppi, dañ ko sib te muy xew, ñu soppi ko. Loolu Cheikh Ibrahim digle la. Léegi nag koo xam ne yaa ngi ci, dégg nga, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla gën a dëgëral sa taxawaay ci loolu, nga xam ne yaa ngi taxaw ci xadis yonent bi, dégg nga. Waaye képp koo xam ne ne woo tamit, na nga fexe ba bul xeex ñi ci nekk. Képp kuy xeex ñu ci nekk nag, su boobaa da nga dugg rek ci ki nga xam ne dafay taxawal di samp liñ sib ci diine ci, te loolu yonent daf ko tere. Fi may tëjee nag mooy ñu sant Yàlla beneen yoon, ndax ñun dañoo nangu sunna bi nga xam ne moom la Yàlla tëral ci kaw suuf, te muy sunna bi ëpp doole. Te Cheikh Ibrahim wax na ne: yaa rabba Jibril al amin fa sabbitan ala sunnatil haadi quluba ulaay. Yow ki nga xam ne yaay boroomu Jibril bi, yow Yàlla, maa ngi lay ñaan na nga saxal ñi nga xam ne ñooy xolu gaañ yi, na nga leen saxal ci sunna yonent bi salaay salaam. Wala yabtalina allahu bi zayyi wal hawa, bu ñu nattoo jeng mukk ak topp bànneexu bakkan. Naayisu alal bayda li yawmi liqa, nañ dund ci, dégg nga, duratul bay mahjatul bayda, mooy yoon wu leer nga xam ne bu dee ci biir dëgg-dëgg xaqiqatan munoo ci tegu lu dul nga jokk ci ki nga xam ne moo lay niital yoon bi pour mu leer, dégg nga. Su ko defee li yawmi liqa bu ko si daje ba, kon nañuy tegu ci yoon bu leer, nañuy tegu tam ci lay yi leer, mahjatul bayda. Su ko defee kon ñaan boobu bàyyi ñaan ci ñim nangu mooy ñi gëm sunna bi ëpp doole di ko doxal di ko samp, mooy xalifa bi Yàlla te mooy sunna.
Jortu ne mën ngaa jëriñu, loolu mooy jukkoy mbëtt xayri moo di baraama.
Jërëjëf.
Askanoo mag ñi wey yoon, daal di yóotu seen cër ya, doo sa jëlee lu mooy coono, gëmal xayri baraama.
Jërëjëf.
Yow man na dabaatal mun naa am fii, yowmal axir moom du fa am, soo ko deful din ko réccu, xayri moo di baraama.
Jërëjëf.
Weddi ko gëm gaaña, musuloo faaw nga perte, gëm ko mooy gëm gaaña, xayri moo di baraama.
Jërëjëf, jërëjëf. Koo koy Cheikh Ousmane. Loolu li muy woy mooy boo demee ci tafsiru Cheikh Ibrahim ci wa man aadara an kaamil asrihi fala yantafi, moom la sëriñ bi woy. Nga xam ne woyam yëpp boo toppee benn par benn yëpp ay bayti Baay ñoo koy dëggal, ay bayti Ibrahima Diouf ñoo koy dëggal. Du ñàkk dana ci ñëw di ko def par benn benn. Ay woy yoo xam ne woy yu riche la, nañ ko déglu, nañ ko bàyyi xel. Boo demee ci wa man aadara an kaamil asrihi, li muy wax yëpp da nga ko fekk foofu benn par benn. Mu nekk loo xam ne nii, dégg nga, lu jóge ci, dégg nga, xadara Yàlla bi la. Jokkuwaay biir nag moo ko sabab. Kon su ko defee Cheikh Ibnu Xayri waxoon na ne sunna Yàlla bi nga xam ne moom la tëral ci kaw suuf, sunnatullaahi lati qad xalat, su boo demee ci ba nahnu lam nabda amran lam yakun qablana wala nati bi jadidin lam yura min zi qabl, andi na foofu li anna Allaha munzu badaa sunnatuhu fil ardi. Dégg nga, mu ne sunna bi lan la? Bi an jaala fiha xalifa wala fil ardi xalifa, baqiyat sunnatullahi la jadida fiha. Yàlla sunnaam lim teg ci kaw suuf, dégg nga, sunna boobu des na te dara beesaatu ci, mooy soppeeku amu ci. Sunna boobu nag mooy al xalifa Yàlla ci jamono bu nekk. Sunna boobu nag Baay ñaanoon na Yàlla saxal gaay yi ci sunna yonent bi. Léegi nag naka la Baay ñaan ak Baay bi di nangoo ci yow sunna bi ëpp doole ci kaw suuf, yow nga màbbu? Est-ce que yéen a ngi comprendre fi Baay di waxee? Maanaam Baay ñaan na Yàlla saxal ñu sunna yonent bi. Léegi sunna bi ëpp doole nga xam ne Yàlla dafa ne walan tajida li sunnatillahi tabdila. Waa léegi sunna boobu yow nga màbb ko, te Baay ñaanoon na gaa yi Yàlla saxal la ci. Kon yow ñaan ak Baay, est-ce que nangu na ci yow? Déedéet. Kon sunna Yàlla bi gën a dëgër, Cheikhul Xayri nee na dara du ko soppi, dafay des feek àddina baa ngi fi rek, sunna Yàlla bi dafay des. Su ko defee sunna boobu nag mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf. Xalifa Yàlla bu taxawee nag, dana am ñu ànd ak moom, dana am ñu yokk ak moom, dana am ñu tëbboo ci moom, ñu jëriñoo ci moom, waaye dana am ñu koy xeex, dana am ñu ko won ginnaaw. Su ko defee nag ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole ñu si ñi nga xam ne ñooy jëriñu ci moom. Yàlla buñ texee ci moom mukk. Nit mën naa ñëw ba yokk ci moom, waaye nag texee ci moom. Nit mën naa ñëw ba yokk ci moom, rekkee ko ci moom, mbëggeel gi mu amoon ci yëpp moom yëpp mu mujj soppi nekk bañeel. Loolu mën naa nekk, Yàlla mën na ko, waaye Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ku ci Yàlla musal nga mucc, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla buñ dëpp benn yoon, Yàlla nañ jëm ci kanam toujours comme ni ko Baye waxee woon, dégg nga, ñun nañ dem toujours rek ci kanam.
Sir bina naxwa taqaddumin daa iman bi diini wa diinen bàyyi siru mufrada. Kon ñuy gërëm beneen suñu sëriñ, lii yëpp moom la. Yàlla na Yàlla dëgëral taxawaayam, Yàlla yokk wér ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke Cheikh Tane, barke Cheikh Ibrahim, barke Cheikh Xeyri, barke mboolem jàmm yërëm taalibe biram. Barakallahu fiikum.